Jëf les amis téléspectateurs, mbokk yi ñu suivre à travers Zarak Vision, mbokk yi amaan mbégte ak kontante bu baax a baax ci yéen. Mbokk yi, xam ngeen ne saa yuñ koy defee Diamaguène, buñ fi ñëwee duñ wax ni gulet. Ñëwati nañ sunu seef, ñëwati nañ fi nga xam ne yaakaar naa ci lañ bokk. Ñu toog ak ñoo xam ne ñenn lañ ci ñun, ñu min leen ci sunu kanamu ay écran, ñu bëgg a waxtaan ak ñoom, muy Babel ak ki nga xam ne moom mooy Pimpi. Bëgg a waxtaan ak ñoom ci combat bi ñu jógee suba démb, Liss Ndiago ak Lac Rose. Combat la boo xam ne waa Diamaguène am na fu mu leen tolloon. Combat la boo xam ne joo waxoon naa ko, cooli bari woon na, mën na ko munu ko. Démb yi xale bi réussir na ko total. Liss Ndiago daan na Lac Rose ama manière. Tey nag ñu ñëwaat ci sunu gars yi comme dab rek, wax naa leen ko, Fallou Tall moo koy yëngal di leen ko jox. Ñu bëgg a waxtaan ak ñoom. Babel, nuyu naa la, siyaar la, régleel nag laa la wax.
Wa damiran kulla laayin tuubi rubina xablal wusooli na Yàlla wa kulla naasiman min kulli malakatin wa naajina min balaa yaa dëxri Yàlla.
Ah, xam nga lu soo Yàlla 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 cey.
Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax noonu luñ bëggoon daluñu ko mais Yàlla mooy dogal. Bara maa ngi gërëm tam benn mag bu jigéen bu ñu naan Nafi Caam, mu ne dama esaat ma dem, mu ne toogal ma toog. Maa ngi gërëm ku ñu naan yaay Sita muy kan naa nit ku baax. Bu may wax ak yow danga may xool,
Maa lay xool yeux mes yeux, acca
waaw nanga maa mën a di xool di wax fee.
doxalal acca.
Maa ngi gërëm yaay Sita ñu naan ko naa barke alxuraanu karim.
Waaw, ndeysaan.
Bu pare di féliciter sama waa ji muy kan Liss Ndiago Ama Baldé tam bu leen fàtte Yàlla bu ko demoon may dem moo ko xañ tey.
Waaw, moo ko xañ, waaw,
Ama bu bàyyee bëre ñu bàyyi ko. Xam lan moo tax ñun bëre lañ ko xamee, mais Yàlla mooy dogal.
dëgg la.
Xam la moo la Ama Baldé barke alxuraanu karim man bu lu dara moom laa demoon supporter ragal féere day xañ a wërsëg.
Moom Ama Baldé,
Waaw, mais Yàlla bu ko demoon may dem moo ko xañ tey, mais beneen yoon dina ko may.
macha Allah.
Ba pare Franc tamit jàmbaar la, Yàlla noppi na, Yàlla lu mu dogal kenn mënu si dara, mais kenn du Liss Ndiago.
Ndeysaan, macha Allah. Kenn du Liss Ndiago.
Waaw,
Macha Allah, joo loolu la wax, kenn du Liss Ndiago. Fa laa bëgg ñu dugg fa. Combat bi coow li bari woon, bruit bi bari, surtout côté Diamaguène. Liss mën na ko, munu ko. Liss ñëw bëre ama manière, xeex ak Lac Rose, duma ko daan ko, lan la?
Liss mënul Lac Rose de, mais Yàlla moo ko may ndam, kenn mënu si dara. Te mu bëgg naa bu may wax nga may tontu, ngay jox kim bi sama doom day muy wax.
Fi day ñëw, day ñëw.
Waaw,
Léegi xanaa moom lii laa génn léegi, secteur bu ma dem ñaar laay jëlandoo. Gisoo mbër yi, ñaar laay jëlandoo. Tey dama ñëw yow ak Pimpi laay jëlandoo.
attanoo ñun ñaar de taalibe Modou Moustapha Abdou Sakor yi attanoo leen.
Ah waaw,
Wuy ma joxal kim bi mu wax mu nuyoo ma doog a waxaat.
macha Allah, noonu la demee. Pimpi, siyaar naa la kilifa màggal.
Waaw waay. Di wax jërëjëfe Serigne Touba Khadim Rasoul, jërëjëfe borom Touba, jaarama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mbour. Waaw, di nuyu mbokku julli yi, mbokku taalibe yi. Waaw.
Macha Allah, tey ma ñëw seet si waat leen comme dab. Ngeen génn ci journée boo xam ne journée bu am solo la, journée la boo xam ne communication bi bari woon na ci diggante Liss Ndiago ak Lac Rose. Liss Ndiago ñëw defati maninam, parce que ñu bari dañ ñëwoon est-ce que mën na daan Lac Rose, mu ñëw dóor ko mu daan.
Li si la dëkk mbaneenam musu si jóg, maneenam musu si jóg te du musu jóg si maneenam.
Waaw waaw. Mais nag Liss bi muy génn Diamaguène am na ñu ko gëmul woon de.
Waaw, dama ne la gaan mën na kaa mënu ko, xam la mooy ate bi.
Waaw.
Lekkal avance bi man laa lay wax. Waaw, amul leneen mën yaa ko mën, da nga koy jàppee, da nga koy re lekkal avance bi nga xool.
Waaw. Teet teet teet.
Mbaam gàtt na mais si jur gi la bokk de.
Aka leer.
Fii la lépp nekk.
Dëgg la.
Yaa tout dara manqué wu fi. Nel bëre yi ñu def ndànk, rang bi dafa seere.
Ah.
Bu leen seen mbokk yi sacré bi ñu def ndànk de. Bërë bi bàyyi mooy booy bi mooy loolu de. Du wax la leen ko du booy kenn. Mi ñafaane rek li ma koy sant.
Déggoo Liss lu mu wax xanaa?
Lu mu wax?
Liss nee na bu la nit ñi gëmul nga gëm sa bopp, bu la nit ñi gëmul nga gëm sa bopp.
Waaw.
Nit boo gëmee sa bopp rek loo bëgg danga koy am.
Waaw, ay waxam la de.
Sawaay Yàlla noppi na, barki alxuraanu karim Yàlla noppi na. Balaa nga xam ne Yàlla noppi na ñu bàyyi ba bisu penc. Am ñoom dañuy sol ay xaftaan ñëpp di leen topp, te bisu penc barki Alxuraan safara lañu jëm.
Dëgg la.
Da ngay gis ku yor velam di doxal, barki Alxuraan boo gisee xeeb ko te xam ne kii nitu àjjana la, mais loolu dagalu Yàlla la.
Waaw.
Yàlla noppi na de. Ah pimpi
Ba Yàlla noppi na bu yàgg.
Macha Allah, mais Pimpi, yeneen bërë yi ñu ngi ñëw de ci yoon bi.
Ah mais ñun yoon bi wàccu ñu ko, ku ñëw fekk ñu fi. Dawuñu si Ibu yaay Nder ba si puus yaay Sala yaay Nder. Lu fi waay indi fekk ko fi. Man bëre yi laay déglu rek. Na nit génn rek na jaama gën si kaw mbaa nii nga xool.
Ah.
Ma déglu la nii wax bu tegu. Woon na Sëñ Tuubaa. Fi lu fi waay du ñode mu ngi fi de.
sawaay Man déglu ma.
Mais Waaw.
Man barke alxuraan bu may wax si Kimpi du ma am sago.
Waaw.
Barke alxuraan bu may wax si moom damay mel ni kuy tari Fatiha.
Ndeysaan.
Nit ku baax a ngi nii te kii jàmbaar la.
Ndeysaan.
Ay teewal jàmmagal.
Dëgg la. Dëgg la.
Gis nga rek barke alxuraanu karim garab bu war a dendu pon ci ëllëg.
Ndeysaan.
Lawbe du ko gis ba koy yett.
Dëgg la de billaay.
Bur yàlla suñu borom moo koy aaral boppam.
Mu koy aaral boppam.
Kii nit ku baax la.
Waaw.
Pimpi laa la, ku ko bëgg ñu bëgg, ku bëggul Kimpi demal sa yoon.
Baay Faal la. Dëgg la.
Balaa ngay xam ne Baay Faal la, boo fekkee kër sëriñam du mel nii. Barke alxuraan niñ dañ koy topp.
Ndeysaan.
Ñëpp di gël maanaam kii yàlla moo ko may lii rek.
Ndeysaan.
Na gaa yi tey si moom.
Mais Ada Fass. Ay lay la laaw.
Ah, ka laa daan papam.
Maa lay woo léegi.
Papam nga daan.
Papam laa daan.
Ah.
Waa Ada Fass.
Pimpi Ada Fass.
Ah, waxoon naa ko de.
Ah.
Lu waaye di daw di daw di daw daw di nga mës a yooru.
Ah.
Ñun teen lañ yore, teen bi feesagul le, ku nekk xañ na si.
Te gaa yi ngi yor baat.
Moo déggoo lu ma lay wax xanaa yow.
Waaw.
Ñun ñoo moom teen bi, ñoo yor baagi. Ñoo fi nekk.
Kimbe
Bu xere bi.
Waaw, dëgër këcc.
man bëréew ma Ada Fass. Kim bëréew ma Ada Fass.
Ay la.
Lu tax?
Bëréew moom.
Mais coow li Babel bul yàq sama émission.
Kan laa daan? Papam dama daan.
Coow li wuy ma.
Émission bi Kim man maay décidé wala yow?
Man maa dirigé.
Waaw, Kim mooy décidé.
Man maa dirigé.
Noonu la demee Fifi mooy décidé kon Fifi. Coow li ngeen génn ci Lac Rose. Léegi nag combat beeg Ada Fass bi coow li dafa bari woon avant. Fi ñu toll nii moom bañ jël neex jël.
Waaw, baax na, nañ doxal ñu xool. Table bi moom gars yi ñuy teg kase bi rek.
Ok.
Dawuñu si dara de, dawuñu si Sall yaay Nder ba si daw Ibu yaay Nder. Ku si ñeme na lekk avance booy bi.
Mais dama gis waa Fass yi dañoo ñeme waa Diamaguène yi.
Comme lan?
Ci côté Ada Fass.
Moo yow ñeme ñu tëkkuñu si média yomb na de.
Mais ci biir géew.
Mais atan suñu ngont moo jafe. Dégg nga ma?
Ah.
Tëkkuñu si média bi nii. Say mbokk wër la ñu.
Kimbi wala Ada Fass barke alxuraan karim mooy stade.
Waaw. Waaw.
Dem nañu bo sama boy dañoo ñëw andi Liss Ndiago rek dem. 14 personnes lañ nekk.
Ok.
Ñoom ñu nekk ay nit yu bëri. Barke alxuraan lañ leen dàq ji. Mais làmb nekkul xeex. Ñu lu ñu am lu ñu metti lu nekk rek Liss Ndiago bu at bi sifflé dinañu ko fajal. Dañuy wax ne affaire yi fair play la. Fair play la ñuy dund. Ñun ay jàmbaar lañ te ay Baay Faal lañu.
Ndeysaan.
Mun nañ di bandi bandi lu nii rek mais ay góor yàlla lañu. Balaa ngoy xam da nga koy xool si kii. Man xanaa ma kii bu ma ko gisee di wax sax si moom du ma am sago. Man dama kaa bëgg. Kimpi maa ko bëgg ba pare. Ku ko bëggul bëgg naa, ku ko bëggul bëgguma ko.
Macha Allah. Waaw, loolu am na solo mais
Bokk ndey boy démb la tey Babel tey soog a ñëw gaan.
Pimpi dama bëgg ñu ñëwaat ci Liss ba léegi. Liss Lac Rose bi mu daan dafa daan ki nga xam ne moom mooy dafa niil ak Fils de Balla daan Jackson. Daan ñooñu ñëw ñëpp ne Liss Ndiago mënul ci Lac Rose dara parce que moo ko ëpp doole, moom moo ko mën. Mu ñëw bëree moom calcul mentalement dóor ko mu daan.
Ñooñu seen xalaat lañ yor. Chaque jour moo leen koy wax yéen.
Mais xalaat yi est-ce que amul ñu ko jàppoon?
Man na la wax bu bon dëggul fa mu jëm, fa mu jógee la cosaanoo yaaram. Chaque jour ma dëkk leen loolu.
Ok.
Da leen bàyyi xel loolu. Ñun jëf lañ gën mën a wax.
Ok.
Yéen da nga may dégg ma. Suñu wax bëriwul. Mais maa la koy wax léegi tëkkuñu si média yomb na la wax mais atoon suñu ngont moo jafe yaaram wala déggoo ma.
Ok. Mais est-ce que attan ngeen ngontu Ada Fass?
Yooyu xanaa ñu bañ a génn. Yow chaque man yow bu ma di posé loolu moo ma lay laaj loolu gaan ñun juddoo rëy, ñun amul bis bu ñu yem.
Ah.
Juddu bee rëy.
La ilaha.
Yaa ngi may dégg. Bis bu ne am nañ ko, ngont bu ne am nañ ko. Gaan maka nañ sim nañ. Ba ma laaj dama laaj waaye leneen quoi nga may wax ay wow atan ngeen ne.
Mais combat boobu dañoo gis combat morom la, combat espoir la par rapport ak Liss Ndiago Lac Rose.
Xanaa déggoo lu ma lay wax nii keneen ku dul kooku sax dawul suñu yaram.
Mais wuy ma.
Waaw.
Comme ça ñun xanaa ñun jugee wuñu si làmb.
Ay waxu noonu.
Waaw.
Làmb joo xam ñëpp dañoo waxoon dañuy daan.
Waaw, moom laay wax.
Waaw, léegi rek ñun ñoo daana.
Waaw.
Waaw, dañoo mën a topp koo xamante ne ni ñun saa yi toppuñu kenn.
Mais contrat la.
Saa yi da ngeen soxor rek mais roi bi Siteu moo ko jël daan Modou Lo andi ko fii ngeen bañ. CNG xeex ñu ñëpp xeex ñu ñu muñ. Neel benn ñu ne déeta waaye tamit ñëpp ngeen waxoon Liss Ndiago dañ koy duma dañ koy daan.
Benn. Waaw.
Mais moom moo duma moo daan. Te barke alxuraan bu bëre woon da koy daan jël bu rëy. Gis nga gars yi nañ tey xam ne waa Jaamagal ñooy làmb. Ah Kimpi ba pare waa voilà Kimpi.
Mais Diamaguène la mooy secret bi?
Heure bi jot na de. Kii da nga am fu ñu invité quoi dañuy dem.
Ah Pimpi. Diamaguène la mooy secret bi?
Comme
Diamaguène la mooy secret bi ba booy yi buñ jógee dem jëli ndam li.
Non kii rek laay defal émission.
mais loolu yàlla moo ñu ko defal, dañ ko mooñaale.
Kii dafa kii jàmbaar la kii.
Lamb ñoo ko moom. Lamb wax naa leen ba tay buñ si génnee suñu loxo mu fay. Gaan xanaa ñuy nelaw yeewooguñu mais ñun bu ñu yeewoo rek dëkk bi yëngu. Yaa ngi may dégg?
Ok.
Lu ñu suñu bët bi may nii bu ñu neexee suñu fit romb na loolu dañ koy jëli ji. Barki borom Tuuba.
Mais lu ñuy tàggatoo.
Mais Babel defal naa démb dama gis ñu boole leen yéen ak waa parcelles yi.
Ñang baalo ay Liss Ndiago.
Mais defal naa
Ñu gis nga xam ne moom mooy Giro Seras xaw a jàppante ak yéen. Lan la, dafa am lu nekk seen diggante wala lan la?
Sawaay.
Ah Pimpi.
Sawaay.
Mais loolu
Non, defal naa ma wala ñun dara nekkul suñu diggante kenn.
Waaw.
Bu ñu Yàlla boole ñu war a bëre ñoom rek dañ leen di bëre.
Mais Babel kan moo lay yedd?
Mais Giro Seras.
Waaw.
Bu amee combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Giro Seras.
Waaw.
Oh, ndax lan?
Non, daa am benn rakam boo xamante ni day football, sama xarit la, Malick, damaa bëgg. Maa ngi ko naan peace and love. Sawaay, tàggatoo ñu dem tamit dañoo.
Mais defal nang, balaa ngay tàggatoo, defal nang, da ngeen am combat tamit bu am solo.
Ñu ne kan?
Ah, empereur bi.
Kan mooy empereur?
Borom Géejawaay.
Bul mu fàtte ne roi lay bëreel.
Waaw, moom wax na ko. Bi mu waxee loolu, lan la leen def? Bi mu ne Siteu mooy roi, Balla Gaye.
Waaw, mais loolu gars yi bañ ko xamee yàgg na. Man ba ma daanee, ba ma nekkee roi yàgg na.
Mais dama gis mu wax loolu, Abou Seck génn def sorti na soxla wuñ.
Ñoom dañoo bàyyi ba nga xam ne ñoom mooy loolu weesu na, ñu bokk taxaw di ko wax. Dégg nga ma da nga ne nii ba mu ne këtt na.
Alxuraanu karim, kii ah boo durulu moom doo ko mun a xam.
Xanaa newul Pimpi mooy diriger.
Mais mooy non, man bu ma neexee nii laay def. Maa moom ànd nañ liggéey ah.
Waaw, yow Ñoo bokk lépp, yow ñoo bokk luñ mënta séddoo gain.
Baye Fall la.
Waaw, demal ñëw. Mais Pimpi, lu tax nga ne nañ tey ci booy?
Kimpe. Kim eh wax ma ñu tey si booy bi de.
Non, nañ tey.
Maanaam nañ tey si Kimpe.
Waaw, non, Pimpi laa, lu tax mu ne nañ tey ci booy bi? Ci Siteu.
Mais ma jàll yow Tamit waaye.
Ñëwal.
Ah. Aka nekk jàmm.